Dimanche le 20 ñu leeral, ñu appliqué, wan ko ne ñun duñ sa morom, dañ koy corriger.
Waaw, anam moom fu mu ne?
Non.
Mi ngi si béy bi rek toog.
Non, mu ngi.
Bu bàyyi béy bi te ñëw.
Non, béy bi mu ngi Canaba, béy bi gën ñëwul fii. Non, mu ngi Canaba léegi, day sol yéreem, ñu jëli ko mu ñëw dugg, ñu def spectacle bi mu neex.
Spectacle mu jeex.
Barki yónnent bi, le grand reporter du monde yow la.
Merci beaucoup soxna si, naka def?
Waaw, maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Support da ngay supporter Gouye Gui?
Non, man si staff école de lutte Mor Fadam laa bokk.
Waaw, noppil, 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 noppil. Yow yaay doomu Mor Fadam. Waaw, doomu père Mor Fadam la, ndeysaan. Yàlla ko Yàlla yërëm, xare ko aljana, Yàlla yokku leeram. Ah, tey alors seen yow dama naan sa doom la, ah, wala sa rak moo xewle. Gis nañ la nga taxaw si depuis boobu ba tey. Tey lan ngay yëg ak si combat bi nga xamante ni ñu ngi ci jëm?
D'ailleurs dama yëg benn contentement bu baax sax si Géejawaay niñ taxawoo Guy gi, parce que wax dëgg Yàlla, macha Allah, woote nit ñi wuy si la rek dafa neex. Di kontaan ci mbaru Géejawaay yi, di jiital si kontaan bi si Lirou Diane, parce que def na yëfu mag, def na yëfu monument Géejawaay bi ñu koy wooyee, parce que mag nii lay def, day tëddee njaaxaanaay di boole. Vraiment kontaan naa si moom bu baax. Aussi tamit di wax ne Guy gi moom ñun amuñu lu ñuy tiit ci moom, wax dëgg Yàlla.
Tiitoo nii benn?
Non, barki Rasulullah, amu lu may tiit.
Man de tiit naa.
Man moo amul lu may tiit.
Man mii tiit naa.
Parce que lu tax damaa xam ki ma yor, te dëkk bi yëpp dañ jël favori jox ko Reug Reug, ñëpp ne Reug Reug mooy daan Guy gi.
Ah, parce que nee nañ combat piège ngeen jël.
Waaw, d'accord, ñëpp ne Reug Reug moo dàq bëre Guy gi, d'accord. Te man sa man ki ma yor, man wóolu naa ko, te incha Allahu rabbi ñi ngi ñaan ci Yàlla suñu borom, yal nañu Yàlla defal ndam.
Yaa ngi waxtaan ak moom?
Waa, tout le temps maa ngi déggante ak moom téléphone, di ko dolli conseil, di ko wax ne ko na respecté adversaire am, na ko jox ca te mu bàyyi xel nit ñi.
Ak dal, ak dal.
Na ànd ak dal te mu bàyyi xel nit ñi te concentré wu si li muy def rek, ndax te Guy gi macha Allah champion la, te ñi mu daan Reug Reug daanu leen. Boo xoolee débuté Guy gi ba tey ñu naan mënul bëre, mënul bëre, kuñ ko jox ñu ne Guy gi moo mën Guy gi ba jëm Yàlla tey. Kon macha Allah daal, waaw, ñu ngi koy.
Mais kontaan nga ci moom à part combat?
Ci moom parce que am na yëg ci nit, daf ñu nemmeeku bu nekkee Europe, fu mën a nekk daf ñu nemmeeku, ndax man ni nga may gisee ni ñaaxuma fayda, man ku ma yëgul yëguma la, te ku ma faalew faalew ma la. Am na yëg si ñun, ni Sakka Dior meloon ci ñun noonu la mel ci ñun, ndax Sakka Dior ba tey ba ni may waxee yow du toog ñaari fan te woowuñu njabootu Mor Fadam.
May ma nuyu ko, doo ma ko may. E Sakka Dior, maa ngi lay nuyu, man ak sa sœur ñu ngi lay nuyu bu baax, xam naa yaa ngi may seetaan. Sama waay la, sama frère la. Yow yàlla na la Yàlla may jàmm Sakka Dior, yàlla na la Yàlla may jàmm Sakka Dior.
Yàlla defal ko wér.
Yow ak soxna si Xadi, yàlla na la Yàlla may jàmm ak xale yëpp. Ñooñu sama famille la ñu.
Ndeysaan.
Waaw, kooku sama waay la.
Saa dañ koy ñaanal wér. Taxawaay bu mu ne taxawaay na ko si kër gi, wax dëgg Yàlla, macha Allah, kenn du saa. Ba léegi may wax ak yow daf ñuy woo di ñu nemmeeku, wallaahi, te loxoom jugut ci man. Lam bi ma tak, barki Rasulaay, moo ma ko jëndal. Barki Serigne Saliou, moo ma yónnee xaalis bari jëndal ma ko. Kon kooku amuñu fayam, dañ koy ñaanal wér ak wér la.
Paa bi demul ñu bàyyi leen.
Déedéet.
Gars yi fàtte.
ñoom Am na ñu ñu bàyyi nag, am na ñu ñu fàtte, parce que ñu bëri gisatuñ leen, déggatuñ leen, mais ñoom bokkuñ si. Bëri na ñu ñu fàtte, xamatuñ sax na ñu ngi dund, waaye ñoom bokkatuñ ci.
Muy Guy gi, Sakka Dior yëpp.
Bokkatuñ ci, ñu ngi ne ak staff école bi yëpp.
Pour man Guy gi fàtte na leen.
Non, fàttewuñu nag, mi ngi nemmeeku. Keroog mi def émission TFM. Boo xoolee ñëw na ba kër ga.
Maa ngi seetaan, maa ngi seetaan.
Jeex na. Te bu ko neexoon, su fekkoon fàtte nañu kon du def loolu.
Pour man day sóob rek, pour man day sóob rek.
Fàtte nañu, wallaahi lazim. def loolu.
Non, moom sama frère la.
Du ma ne kenn Yàlla nuyu.
Non, moom nit la, moom nit la, kooku nit la.
Moo fi Sakka Dior doon jaar, fu ko raw lay jaar. War na Serigne Saliou, jàmm si ñoom rek.
Kon yaa ngi koy ñaanal ndam.
Maa ngi koy ñaanal ndam, di ñaanal Sakka Dior wér ak wér la.
Mais ndam bi, ndam bu gaaw nga bëgg wala bu yéex?
Damaa bëgg mu bëre.
Waaw.
Bëre bu neex ba Sénégal Raag ba pare.
Raag ba naaw, raag ba naaw. Dem Égypte ñëwaat.
Bëre ba ñëpp xam ne Guy gi mën na bëre. Man loolu rek laa bëgg, waaw.
Jaayoo, merci beaucoup. Mbaytin kaay, Mbaytin kaay, Mbaytin kaay, sabari. Waa xaaral, Mbaytin, Mbaytin, yow da nga kontaan wala lan la?
Dama kontaan kay, dañoo gëj am bis yu mel.